Ma xool, ah, il faut ñu am benn yaay booy nag Abdou Fall, il faut ñu jéem a am Abdou. Gis nañ ba tey waa Mimi tey, waa Mimi 2024 nag dafa mel ni ñoom dañu engagé tey, dañu sànjaafu xew mi trop trop. Sa Baye Fall, maa leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax, alhamdulilah.
Ñëw ci rassemblement bi. Bi nga xam ne waa F24 ñoo ko woote.
F24.
Nga ñëw fii en tant que Sénégalais wala en tant que koo xam ne da nga bokk ci parti politique?
Waaw, xam nga man boo ma gisee sax nag doo ma laajte, xaaral ma wan la tuuti. Gisoo nii, gisoo mbaxane mi, xoolal. Baye Fall Touba Guédé, Baye Fall Sëñ Darou Assane Ndiaye, Touba Guédé Darou Khoudoss, Baye Fall Touba Guédé Pastef, saf sàpp nag si Pastef. Ah, liñ bëgg a liggéey mooy toog muy dox, yor sa ordinateur rek, wala ñu ñëw yëkkati ay millions jox la. Tey jii man bu ñu yëkkati woon tey jii fekk ma ma toog, tey ñu fekk Modou Fall mu toog, ñu yëkkati Modou Fall jox ko tey jii lu ma tey 50 millions. Tey man ma xëy di ambila ba ngoon jote aw ma dara. Man xam nga lan laay xalaat? Xool fa paaka ñëwee ma jënd ko, xool fa jeesi ñëwee ma jënd ko. Ku ma kar ne la ili adukal adukal fe ne la indi li nga yor, bu ëllëgee ma def noonu. Xam nga li ñuy xeex mooy système bi. Te li may ñaan Macky Sall, wallahi ñun ñoo ko dimbali woon, ànd ak moom ba mu fallu. Kon nañu dimbali rek ngir Yàlla dem si jàmm. Te li may wax mooy président Ousmane Sonko gi, billaahi wallahi, kurus gi saay fu ma xëy dama koy ñaanal. Te wallahi kurus gii ni Baye Ñas a tax ma yor ko, barke Ahmadou Bamba. Te lu ma si ñaan suñu borom nangul ma ko. Te damaa bëgg moo xam ne Macky Sall bu dee nag suñu bakkan la soxla, man pare naa, man Baye Fall. Boo demee sama TikTok la, loolu laay wax gars yi, commentaire yi loolu laa leen di wax. Man pare naa, man joxe sama bakkan ngir Sénégal. Man damaa pare, waaw, ndax parce que ñooy Sénégal yi, si réew mi leen dëkk, juddoo si réew mi, wut kayitu juddu, yor carte d'identité réew mi, nekk bete bete, duga jóge dëkk Touba, juddoo Touba. Kon si réew mi lañ bokk. Macky Sall nañu jox suñu àq yelleef. Ñiñ tey dafa bari de. Xoolal Diop Taïf mi tëye nañ ko, sama mbokk mi ma daan àndal tëye nañ ko. Diop Taïf ma nga sa ko bañ ko dencee yàgg na, Diop Taïf.
Ousmane Sonko, yaakaar nga ni quand même dana participer ci élection yi?
Wuy ma, xam naa ne bu fi kaamil jege woon, wallahi dama koo wax xëy suba seetaan Cheikh Bara Ndiaye ma koy wax. Wallahi kurus gi lépp lu ma won ma gis ko. Gis naa, damaa gis Ousmane Sonko sa pale ba. Wallahi Yàlla rek, li ma Yàlla daal wan moom la ma wan. Ousmane Sonko mi ngi si biir pale bi. Kon fi mu ne nii lii gars yi di foog yaakaar ne comme ay dañ nekk candidat, man noonu sama xel gi de.
Mais daan yi ni ko daan mën na ko tee fu muy jaar bu dugg pale tamit nag.
Waaw, man Yàlla dama ko gis, Yàlla ma ko wan. Damaa gis Ousmane Sonko ci pale bi, lu leer nañu laa lay wax. Ousmane Sonko wàlliwu Yàlla moo jàpp si loxo bi. Déglu ma de, déggoo ma de, moo jàpp si loxo bi dem ba jub pale bi si bunt bi mu wàññee ko, waxu ko dara de. Ousmane dafa def direct, xam nga noonu mu amee fulla rek, dem ba àgg sa lal ba daal di toog. Li gën a garaaw mooy bi mu toog dañ ko jox kaasu attaaye. Waaw, jekki-jekki Macky Sall boot saagam, xool ko bi mu yàgg muy jooy génn. Ousmane ne nii daal di tëdd. Li ma lay wax nii, Macky Sall nag xam naa ne ay gént la koy def, waaye wallaahi ñun ñoo gën a gëm ne Ousmane Sonko si kàttanu Yàlla midi pile incha Allah rabbi ñu dóor ko yëkkati ba sa kaw dóor si suuf. Carte gi dafa leer nañ, day bokk ak du bokk, loolu gars yi fi ne di wax rek, waaye ñun Yàlla dimbali, Yàlla may ñu, ñun gis nañ ko. Waaw, te nag ma xamal leen leen ñi topp Ousmane Sonko, maa ngi dégg ñu naan ñii ay égrégore lañ, dañu kii def nangam ko nangam, ñii xamuñu dara. Gis nga bari nañ, gis ñu mag ñi ñoo ñu jàngal, te si keppaaru mag ñi lañ jàngee. Xam nañ loo xam ne bari na ñoo xam ne ñu ngi si rajo yi di tara di ratatati te xamuñu si dara. Jàng nañ histoire Moussa, jàng nañ histoire yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën gi mbindeef. Gis nga mag ñu baax ñi lépp luñ fi bind rek mën nañ koy yëkkati wax la ko. Kon dama bëgg ay ngaaka wala ay nangam topp ñu Ousmane Sonko, dañoo xam li ñu xam. Te Yàlla dafa dogal lii dafa daje woon si Sénégal yi. Yaa ngi may dégg, ñun dañ doon toog yaa ngi ñuy xalaat, ñun ñoo fi indi système bi, du Sonko de, du Sonko moo fi indi système bi. Nee ma lu tax dañoo toog bi mu yàgg ñu naan système bi de war naa sensé. Ah, nañ xaar Yàlla ba xam. Dafa mel ne Ousmane Sonko dafa xam li nekk si ñun. Ousmane Sonko daal di ñëw, muy nekk waa joo xam dafa jékki-jékki ne pël daal di ñëw daane sensé système bi. Yàlla ne topp leen sax, ñu ne waajaa ngi nii. Loolu moo waral ñu ànd ak moom. Gis nga lu leer laa lay wax. Yàlla nañu Yàlla def jàmm. Na dem si jàmm, Macky Sall na dem si jàmm. Man moom wax dëgg Yàlla, gis nga kenn gënu ma woon ragal Macky Sall nag. Gis nga Macky Sall ni ma ko ñeme, nii ma taxaw yow, bu ma ko taxawoon yow mbéj ko, barke Sëñ Tuba, billaahi wallaahi.
Luñ gën a dem, mais xale yi juddu sax, am na xale bu ndaw boo xam ne barki démb fii.
Non, non, président moom, bul mbéj, bul mbéj, bul mbéj, bul mbéj, bul mbéj président, dégg nga, bul mbéj. Waaw, kilifa gi, foo jaar yoon la.
Waaw.
Bisu bisu ndeya, foo jaar yoon la gi indil nañ leen tey foo jaar yoon la.
Article 27.
Article 27 alias foo jaar yoon la, voilà ndeya. Waa 313, waa 313, code mi ngi noonu. Article 27, foo jaar yoon la. Article 27 de mooy le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans, renouvelable qu'une seule fois, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mi ngi noonu, foo jaar yoon la. Kon yaa ngi noonu sa biir kër.
Salaamaaleykum. Article 27 fa alliance foo jaar yoon la. Waaw, 313 ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di am mbégte nag tase ak yéen fii nga xam ne saa su ne dañuy jokkoo ak yéen, di leen suivre ci internet bi. Tey nag muy bis boo xam ne bis bu symbole la ci dëkk bi, nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy xeex. Di fàttali président Macky Sall comme quoi que ne 11 ans ci gannaaw, 2011, ñun ak moom la woon fii ñu xeex troisième candidature président Ablaye Wade. Kon du woon yoon sax tey ñu taxawaat fii naan dañuy jéem a xeexaat troisième candidature. Moom nag président Macky Sall, sénégalais yi deseeluñ ko dara. Moom mooy seul président boo xam ne institution yëpp jaar na fi, sénégalais yi jox nañ ko lépp, xeex leen nañ ko, ay bakken tuuru na fi avant muy falu. Kon waroon naa éviter moom ci ak nguuram benn bakken dootul wadd. Te gis nañ ne li daanu ci nguuram ci ay bakkan bari na lool, li ñuy tëj ci kaso bari na lool. Kon ñu ngi koy xamal ni ko troisième candidature am moom na ko leer na ni ko gars yi waxee, Dambooju waxee, fégal na tey jox keneen mu aye. Te ñun sénégalais yi aussi du ñu nangu mu ñuy sélectionnel ay nit ñoo xam ne ñoom ñooy dem ci làmb ji. Làmb ji moom dañ koy ubbi, ñëpp bokk Sénégal, ku man duma, ku man sa morom duma. Léegi nag liñ koy wax naay mooy na ko rafetal, dem dem bu jekk. Su fekkente ne mënu ko, ah, ñun ñu wan ko li nga xamante si ni moom la ñu mën a rek.
Mais foo jaar, lan nga xalaat ci daan yi ñu teg Ousmane Sonko ak procès yi nekk ci
Waaw, d'abord dinaa lancer au président Ousmane Sonko benn mbir, mooy projet lëndëm bi na wuyu ji, ndax sénégalais gàddul nañ ko ñaar. Bi ñu yiñ ko gàddul mooy candidature am, bu mu ci am xel ñaar, kooku population bi ñoo ko gàddul seen bopp, par force day bokk incha Allah. Beneen bi ci topp biñ ko gàddul mooy dugg kaso. Kaso moom du fa dugg incha Allah, kenn mënu koo dugal ci kaso, rawatina ci dossier bii nga xam ne ñun sénégalais yi bañ ci amul lu leer la ñu taxawoon temm ñu dugal ko section recherche, ñu génne ko fa. Moom mooy seul opposant homme politique boo xam ne yoon teg na ko loxo, population bi génne ko.
Mais est-ce que gàddul ngeen ko ñuy bañ a toj kër otoom ak di ko asperger ay liquide?
Non, loolu moom amoon na fi, li fi amoon moom mënuñu ci dara, waaye lu ci mënti xew rek président ki Macky Sall mooy responsable bi. Loolu yëpp après bon.